Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, wéyal leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification yi. Di leen wax ne nag gars yi tamit dee leen koy partager ci groupe yi, ndax information sportive la ñuy jàllale fii. Te aussi képp koo xam ne am na événement wala information boo xam ne daf koy jàllale, mën na ko fee joxe aussi, ñu jàllale ko gannaaw bañ ko saytoo ba xam ne lu wér la, lu yemb la, ndax loolu chaîne bi loolu moo ko tax a jóg, joxe information sportive nationale ak internationale. Information yi ne dañ koy tàmbalee ak Coupe du monde féminine bi nga xam ne mooy am fële sa Australie ak New Zealand. Ñuy wax ci équipe bi nga xam ne mooy Nigéria. Nigéria nag qualifié na ci huitième de finale yi gannaaw ba mu jàkkaarloowee ak kii nga xam ne mooy Irlande, ñu doon loo xam ne dañu témboo 0-0 la ñu def. Waaye nag dañuy féliciter ki nga xam ne mooy Asisat Oshoala, ndax moom ak coéquipier yi nga xam ne ñoom lay àndal, ñu ngi leen di féliciter ndax dañu def exploit bu rëy. Ñu wax ci résultat yi ba léegi ak club bi ak équipe bi nga xam ne mooy Japon ak Espagne. Japon nag moom dafa dóor Espagne 4-0, ba tax na moom qualifié na, jël première ci groupe C bi ak 9 points. Espagne aussi moo jël deuxième ak 6 points. Zambie moom dañ ko éliminé ak Costa Rica, ñoom demuñu. Australie aussi écrasé na équipe bi nga xam ne mooy Canada, moom tamit 4-0 la ko dóor. Moom moo jël première ci groupe B bi ak 6 points. Nigéria jël fa deuxième ak 5 points, ñoom ñu qualifié. Kon loolu moo nekk li nga xam ne mooy résultat yi ci foofu ci Espagne ci Coupe du monde féminine bi. Dañuy wax aussi ak ki nga xam ne mooy Manchester United. Ñoom nag gis nañ ne ci seen match amical yi nga xam ne moom la ñuy amagum ci diggante Real, dañoo perte 2-0 la leen Real gagné. Aussi seen diggante ak Dortmund, Dortmund da leen a dóor 3-2 la. Mais nag ki nga xam ne mooy Onana am na fa benn genre altercation ak ki nga xam ne mooy défenseur bii di Harry Maguire, ndax moom dafa def benn erreur boo xam ne erreur défensive lañ koy wax. Gannaaw bi nga xam ne André Onana sauvé na li nga xam ne mooy bal bi, génn na jàpp ko, moom nag dafa yuuxu ci kawam, tàkk ci kawam, mel ne kuy wax ak ab xale bu ndaw. Ñu koy wax ne Onana, xëy na bëgg nga bañ nga ko la gañe, mais defal ndànk-ndànk rek, ndax Harry Maguire moom ndaanaan la, lu mu yàq tamit mën na defaraat loo xam ne lu ko raw la. Ñu wax ci match amical pré-saison yi. Sporting Club de Portugal moom moo gagné kii nga xam ne mooy Villarreal, 3-0 la ko gagné ci match amical bi. Seen bii nag ki ko dugal mooy Marcus Edwards, 44e minute, 72, 71e minute Pedro Gonçalves, 75e minute Paulinho moom moo dugal tamit ci bii. Mu doon loo xam ne gagné nañ kii nga xam ne mooy Villarreal 3-0. Ñu wax ci champion cup Arabie Saoudite bi, arabe bi, maanaam fële nga xam ne mooy ci Moyen-Orient bi. Kii di Karim Benzema nag tax na ba club bi nga xam ne mooy Al Ittihad moom gagné club bu tunisien bi 1-0, ba tax mu qualifié ci li nga xam ne mooy arabe champion cup bi. Al Ittihad nag moom ci championnat, ci tournoi bi jot naa dugal 3 buts. Ci 3 buts yooyu, kii di Karim Benzema moom moo dugal 2 yi ba def pare def passe décisive, def na ci ñaari passe, une passe décisive mu def ko. Kon Karim Benzema moom tamit aussi mu ngi wéyal lu am solo fële nga xam ne mooy sa Arabie Saoudite. Chelsea ak Nkunku, ñoom nag ñu ngi wéy di def lu am solo, ndax club bi nga xam ne mooy Chelsea moom moo gagné Fulham 2-0, mu jëm ci pré-saison bi, maanaam Premier League Summer Series bi. Classement bi nag, kii di Chelsea moom moo nekk ci kaw ak 7 points. Waaye nag seen match bii nga xam ne moo doon dox seen diggante ak Fulham, ñi dugal kii la Christopher Nkunku ak Thiago Silva, ñoom ñoo tax kii nga xam ne mooy Chelsea gagné Fulham. Voilà, ñu wax ci suñu gaynde gi nag, kii di Iliman Ndiaye. Moom nag ak clubam bu bees bii di Marseille, démb nag defar nañ ko benn accueil boo xam ne accueil bu chaleureux la. Mu doon koo xam ne gaynde la te am nañ yaakaar ci ñoom, ndax Marseille, comme niñ koy defee rek, ñoom boo fa demee seen supporters yi dañu show, dañ lay won ne ñoom dañu bëgg li ñuy def, dañu passionné ci football. Moo tax démb ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye, bañ koy accueillir ci 4 heures du matin, supporters yi, fans yi, ñépp a génn te dalal ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye, Teett ko, tatagal ko, dalal ko, woyal ko, won ne ko ci clubu gaynde nga ñëw, ci clubu ñoo xam ne du ñu xof lu nekk seen kanam ñu fël ko fi nga ñëw. Ñu koy wax ne dañuy gagné ndam li, mu ngi suñu kanam. Aca manko jëli ndam li, comme ni koy seen média di waxee. Kon Iliman Ndiaye, aca jëli ndam li. Ousmane Dembélé, wax ji nag moom léegi mu féetee boor, ndax ki nga xam ne mooy Ousmane Dembélé moom d'accord na ay proposition yi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain defal nañ ko ko, moom accepté na lépp ba li nga xam ne mooy accord verbal yi ak agent ñii di waa Paris def nañ ko ba doon loo xam ne incha Allah 5 ans la fa fas yéenee signé pour contrat bi. Kon nag ñi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain aussi joxe nañ benn lettre formelle pour informer ñi nga xam ne ñooy waa Barça si li nga xam ne moom lañ tënk ak joueur bi. Paris nag ñoom ñu ngi yaakaar ne ñii di waa Barça ñoom danañ ko signé si semaine bii di ñëw. Ñu ngi wéyal xool étape yi fan lay mujjee ak ki nga xam ne mooy Dembélé ak parisien yi. Youssef Chemerti, ñii di Everton nag ñu ngi waxtaan ak club bi nga xam ne mooy Sporting pour signer seen attaquant bi, pour indi ko seen club bi. Li nga xam ne mooy waxtaan yi nag, waxtaan nañ ko ci gémmiñ ak nopp, ci làmmiñ ak nopp, pour ñi nga xam ne kii nga xam ne mooy joueur bi accepté ñëw fële sa Everton, war a mun a fubal sa Premier League bi. Axel Disasi, ñii di Chelsea nag ñooy xool accord buñ def ak moom, ndax défenseur bi ñoom dañ ko bëgg a recruter. Ñu ngi ci waxtaan yi, waaye nag am na ku ñu leen fekk ci terrain bi, ñu ci mel ne Manchester United ak Newcastle. Ñoom ñu ngi ci tànku xale bi nga xam ne mooy évoluer fële sa Monaco. Waaw, ñu waxaat ci suñu ñaancoo bi muy Sadio Mané. Moom nag tey ay jalooreem la ñuy wax ci gannaaw 12 ans yi nga xam ne def na ko fële sa biir Europe, lëmbe ko, toj ko, doon loo xam ne bégal nañu fa ay bégal yoo xam ne yu am solo la, ndax ci biir 12 ans yooyu Sadio Mané jot na faa fubal 492 match. Ci biir 492 match yooyu fa Sadio Mané def, dugal na fa 204 buts. Kon Sadio, gàcc ngalaama. Li nga xam ne def na ko fa ay passe passe ko ay nit ñu dugal ay but tamit, doon na ci 101 buts yoo xam ne Sadio Mané joxe na ko fa. Kon nag Sadio, mën nañ ne suñu attaquant bi bokk na ci ñi nga xam ne mooy quatre meilleurs scoreurs yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique. Maanaam bu ñu doon lim ay quatre meilleurs yi nga xam ne ñoo dàq dugal ci Afrique, Sadio Mané tey daf siy bokk. Kii di Sadio Mané fële sa Premier League bi def na fa lu am solo, ndax moo fa nekk deuxième meilleur buteur ci continent anglais boobu. Mu doon loo xam ne moom élite la fa, def na fa 111 bi la dugal ci Premier League bi. Kon nag Sadio, gàcc ngalaama, ndax tamit ci Europe def nga fa cinq club, jaar nga ci Metz, dem ci Salzbourg, dem Southampton, dem Liverpool, tey nga terminé sa Bayern. Numéro 10 su Sénégalais bii moom tey mu ngi fas yéenee jëm fële nga xam ne mooy sa Al Nassr, sa Arabie Saoudite, defaat fa yeneen aventure, fa seeni ñu fa bégalaat. Kon li ñu wax ne ci ay minutes moom la fa fubal doon na ci 37 553 minutes yoo xam ne Sadio fubal na ko fële sa Europe. Kon nag Sadio, ñun bégal nga ñu, yaay suñu gaynde. Foo dem dañ lay topp di la suivre, ndax xam nañ ne foo dem di nga fa won te da nga fa wone xarañte. Yow yaay ñaancoo Sénégal bi. Gaynde goo, demal jëli ndam li fële sa Arabie Saoudite, jóge fa saison ya nga fay toj. Bu ko defee nga mën a demaat ci Série A ba tojaat ko, incha Allahu rabi. Kon di leen wax ne seen xibaar TV la woon. Wéye leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification.